Waaw, bismillah. Yow jigéen, ku la gëmloo ni mënoo tedd ci àdduna mukk lu dul nga tekki sa sër, mooy cër bi la Yàlla defal muy sampay ci ngay amee teraanga, ne ko waxoo dëgg. Yàlla du defee noonu. Mbooleem lu jigéen sàggane boppam ba tax mu am ko, Yàlla xam na ni wërsëgam la woon, bindoon nañ ko ci ndijoor, moo ko jëlee càmmooñ, waaye su góorgóorlu woon am ko. Te Yàlla fonk na jigéen fonkeel gu tolloog àddina, fonk ko fonkeel gu tolloog da koy dénkaane. Waaye am na ñoo xam ni bu Yàlla nee penku ñu ni soowu, ñooñu nag seen kàddoo gën a jot fi mu toll kàddu suñu borom booy seet, ndax li ëpp li suñu borom bëgg ko waxal day ñu koy wax sax du ñu leen déglu. Te itam bu dee ñun ñi nga xam ne ay ajam lañu, ci arab lañ ko wax. Lenn ci ñi ko mënoon a wax itam dëdd nañ àdduna, ñoom ña nga ci seeni jàkka, ña nga ci seeni xurum, wan ginnaaw, bàyyi léegi àddina bi ak seen bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo bi may bëgg a dugal na moom bu xaw a doy waar la sax, waaye nag nëbb ko teewul nit ñi gis ko daal. Mooy xam naa ñi ëpp ci nit ñi boo watul gis nañ ko, ndax àddina bii ñu nekk monde virtuel, ñun ñëpp ñoo bokk fu nu nekk. Xaafisul quran beeg, sëriñ beeg, wàllu beeg, danseur beeg, charlatan beeg, ñëpp bokk fu nu nekk, ñoom ñëpp a connecté. Kon dafa mel ne ñi nu dénk suñu réew war nañoo gën a mën a am ak càmm, war nañoo gën a mën a saytu réew mu ne ak la fay xew, ndax réew yi yàqu bari na lool. Ñun suñu réew mi yàqu gaa ngi la, waaye dajagul, ndax kenn ku nekk mu ngi sonne di def al i'tina fi tarbiyati awlaadihi, mooy mu ngi sonne ngir yar doomam. Waaye nag feuilleton yi ak théâtre yi, sketch yi mu ngi yàq lu bare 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 bare, mu ngi promouvoir ak mbon, prostitution, drogue, ray, sàcc xaalis, braquage, yooyu rek lay. Ñun dafa mel ne dafa am ñu taxaw tem indi xaalis bu bari di produire ay théâtre, te loolu sax yàgg na, waaye dañ ko daan def ci làkk boo xam ne daawoo ko woon dégg. Am na ay feuilleton yu fi daa jaar, waaye tey nag ay wolof fa koy joué. Seetaan leen nataal bi nga xam ne benn xale bu jigéen nga xam sax nëbbul kanamam ak génn góor, nga dégg li ñu waxante ñoom ñaar. Loolu tukkal na àddina ci réew moo xam ni réew valeur la. Jigéen joo xam ne mu ngi wane ni jigéen mën naa taxaw ci guddi lijjanti boppam ci boppam, mooy lijjanti boppam ci boppam, ak góor goo xam ne tey la koy doog a gis te xaw na koo mat baay. Loolu la nataal bi wane.
Bonsoir jeune fille, fi nga taxaw wóorul, doo ñëw ma yóbbaale la ba fi nga jëm.
Bonsoir. Ay góor yu galant am na ci dëkk bi kon.
Eh.
Bon bref, je voulais faire des courses. Di nga ma si mën a jàppale?
Course heure bi? Mais ban centre commercial mooy ubbi?
De la bouffe, des boissons, quelques copines et un appartement insonorisé, histoire de ne pas déranger le voisinage.
Waaw, mais vu mon âge, yaakaaruma ne tes copains et copines apprécieront ma présence. Bàyyil ma bàyyi la nga xaar keneen quoi, moo gën. Xaaral ma may la paas nga dem, moo gën quoi.
Ki ma doon xaar ñàkk na fi mu toll nii. Yóbbu ma fu la neex, sa compagnie laa sentir.
Naka nga mën a sentir sama compagnie? Yow tey nga ma gis bëgg sentir sama compagnie tey, wala ay dóor la, wala yow da ngay jaay sa bopp?
Néewoon naa la koy jaay boppam.
Non, mais bon, ak solo bi quoi.
On t'a dit que je ressemblais à une bitch ou quoi?
Non, pas vraiment.
Tu le penses. Bien, t'aimerais que je sois ta garce, si tu veux bien.
Tu parles comme ça? Tu es une jeune et très belle fille. Am na leneen loo war a mën a def lu dul lii quoi.
Su fekkee lii moo ma neex nag.
Non mais attends, moi je suis personne pour te juger quoi, d'accord? Quand ñu dem ma déposer la fi nga war a dem quoi. Je pense que ni moo gën.
Bref, yóbbu ma fu la neex, def ma lu la neex, nga gëm ma, ñàkk maa gëm, sa compagnie la sentir.
Mais yow am nga fit ah.
Donc à toi de jouer.
Loolu nga gis.
Loolu am.
Dañ dem ma déposer.
Vas-y.
Waaw, kon ñun ñëpp seetaan nañu vidéo bi. Li tax man tam ma sañ koo dugalee nii ma ko dugalee mooy ñoom nëbbuñu ko. Vidéo publique la bu viral la. Waaye lii ñi nga xam ni ñoo war a saytu sunu culture, sunu mbatit, jaay sa bopp de nee nañu métier mu yàgg ci àddina la, waaye amul lu ko gën a mën a yàq jigéen. Saa bu tijji koo ci xelum jigéen ci ni maanaam jaay boppam mën naa résoudre ay problème am, te amul jenn jigéen du ci mas a lijjanti ko. Ku ko mas a def donte yilif nga àddina itam ci am-am réccu nga ko, ndax mooy ngorog doomu aadama, kenn waru koo jaay, des ko war a téye. Yéen góor ñi itam nga xam ni góor ñi nga xam ni dañuy tappaasu xale yu ndaw yi seen moroomi doom ak yooyu, seenum njaboot duñ ci mucc mukk. Fi ñu toll am na ñoo xam ne ñooy cautionné lii ba keroog ilaa yawmi diin. Mboolem kuy tiim jigéen joo takkul wala jigéen nangu seq ak góor gu ko kii, yéen ñooñu yéen a fii desal mbir mi. Ndax imam Shafii yi nee na ku moy ci nit dañ ko fay ci sa njaboot. Te lii baaxul, yàq na njàngum xale yi. Am na ci lu baree baree bari loo xam ne ni waxtu wax, waaye na ngeen xam ne saa bu may wax négatif rek ñi nekk ci positif taxuñu may wax. Waaye am na ci xale bu jigéen bu ma mas naa ci wax ak benn xale bu jigéen mu wax naan ma li tax ñu baree bari ci xale jigéen ñi di tànn Dakar, Dakar moom di nga fa mën a lijjanti sa bopp def say shopping. Nee na li tax ñu leen fay orienté ñu koy bëgg, ndax nee na mën nga am sa waaju baax joo xam ne mën na laa utal sax appartement nangam nangam. Te yooyu yëpp li ci influencé xale yi mooy vidéo yu mel nii, lii di ko teg devant tout le monde, ñëpp di gis publiquement. Xale bu jigéen boo xam ne danga naan xam nga lii mu sol du colum réew mi, langage yi muy utiliser ak li muy def lépp mooy kon dañoo importer ak mbon. Waaye loolu day war taxaw ji di ko xeex. Vidéo bu mel nii dañ ko war a censurer ba noppi, producteurs yi ñu teg leen ay daan. Ministre de la culture ak ministre télécommunication waruñoo seetaan lu mel nii, ak ministre bi yor wàllu li ñuy diffuser, war nañu seet yu mel nii. Lii moo yàq réew mi. Lii dana tax sunu borom réew moom defal xéewal, soo santul ca xéewal ga xanaa weddi ko, mooy mu wàcce mbugalam. Wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafar bi an'amillah fa adaqaha allahu libasal ju'i wal xawf. Sunu borom saa buy duma réew mi rek, réew mi woote woon ay jullit, saa bu leen dee duma yu mel nii tax man nag man damay bokk ci ñi nga xam ne wax nañu, su ko defee nga xam ne man wàccoo naa. Waaye image bi bu ñaawa ñaawa ñaaw la, séquence bi ñu dagg nii ak fi ñu ko tàmbali fi ñu ko daggee, séquence bu ñaaw la. Jigéen valeur am ëpp na lii, valeur jigéen ëpp na lii. Te nag damaa indi lii rek, waaye à gogo lañ ci am mooy production théâtre yéen xamoon yuy jàngale culture ca daaray Kocc, léegi yooyu amatul. Ñii fi nekk ñu mel na ay doomi iblis di jouer lu bon, di wax ay kaddu yu yéeme, waykat di jaar nii di wax lu doy waar, di woy biir néeg, TikTok bi jaar nii. Seet tet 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 kii man la, lii am na doole te ñi ko war a faj ndeysaan duñ ci yeewu, wala dañ koy banaliser, mooy dañuy jàpp ne ah non, àdduna moo toll fii, intégration, interconnexion, nangam nangam. Waaye virtuel bi, li nga xam ne virtuel la, li muy yàq bari na de, bari na lool. Mën na moom ñaan sunu borom dimbali ñu ci, dimbali ci sunu njaboot. Waaye tey jii doom ju jigéen, du ma wax sax doom jigéen rek bàyyi góor, ndax jigéen fu mu bonee rek góor la ko seqal. Kii man dëgg la, kii man la.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.